Ami internetu Thiès Info, ñu nuyuwaat leen, di leen ziar ci suba gi. Yaakaar naa ni ki ñu toogal tey nekkatul ku ñuy présenté fii ci diwaanu Thiès. Ñu ngi toog ak ki ñu naan Serigne Oumar Deme, di coordonnateur Rassemblement Mouvement religieux pour l'émergence fii ci Thiès. Tey nag ñu dajeek moom fii ci bërëb bi, fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi ak élection yi ñu jub si. Xanaa dañ koy bàyyi rek mu nuyoonteeg yéen.
Ñoo ngi ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sey Latir ak yéen yi, ndax dama ñëwoon doon doxantu, am ku ma war a giseel, day gàmmu ji, day dem Fuuta defi gàmmu, ñu war a daje fii, muy sama mbokk taalibe, ñu war a daje bi ngeen daje ak man, ngeen laaj ma. Man nag ku ma laaj ci réew mi dinaa ci sawar a wax, ndax fan yëpp maa ngi wax daanaka. Nee naa leen comme sonn ñu rek, man du ma sonn, wér rek laa ñaan Yàlla. Waaw, dinaa wax daal, incha Allah.
Waaw, di nga wax ci tolluwaayu réew bi. Loolu kàddu yooyu la jot a yëkkati. Bërki démb rek ñu gis ni opposition bi génn nañ def rassemblement di réclamer lii di seen liste yi ñu rejeté, ñu intégré waat ko. Ban jàngat nga ci def?
Dañ ciy sant Yàlla, di xam ne Sénégal lu rafet rek nga fi war a am. Liste yi ñu rejeté, dañoo rejeté Benno, rejeté leen, kon nañu muñ. Te dañ ne yoon, man lu waa du ma sori ndax xaw ma ko, jànguma ko, mais dañ ne comme dañoo juum, ñee juum, ñoom ñëpp ñu boole rejeté, nañu gëm ndogalu Yàlla. Xam nga lu ma la, mais li ñu def aussi, manifestation bi accordé nañ leen ko, nañ manifestation mënut a ñàkk, mais lépp nañ ko teg ci yoon. Xam nga lu ma la, mais Sénégal loo gis rek nga bëgg ko politiser. Léegi jikkoy nit ñi ñoo yàqu, te loolu jëmul kër, ndax mag ñi dañoo yar bàyyi fi, mag ñi dañoo liggéey bàyyi fi, seen dono bi ñu liggéey jox ñu, buñ ko jéem a yàq. Mag ñi dañoo liggéey de ba ñu ay or, or yi nag nit ñi taxaw bu ko yàq, lépp ñu politiser ko, te du yoon. Man ànduma ci, man lu rafet rek laay dox. Mag ñi am na lu ñu liggéeyal. Xam nga da ngay toog ñu ne sama baay bàyyi na ma ay milliards, mais suñu maam yi ay milliards lañ ñu bàyyil, mais buñ ko yàq, ay waay, buñ ko yàq waay. Mais doy na waar. Opposition bi aussi nañu xool nu ñuy doxalee. Gis nga, man nangu naa opposant mënut a ñàkk ci ab réew, mais lépp na rafet. Ki fi nekk dafay jóge ëllëg, keneen ñëw. Ana ñu fi ne woon demuñu. Ah, mais ngeen toog rek force ngeen ne da ngeen di yàq rek, loolu man ànduma ci. Lépp nañ ko rafetal daal, waaw.
Àndoo ci yàq boobu, loolu nga wax, nan nga gisee kàddu yi ñu fa yëkkati ca biir rassemblement boobu?
Kàddu yu ma gën a ñaawlu ci àddina, man du ma jaar ci tur bi sax ki ko def, dolli laay wax, ndax ormal Mbàkke, ormal ki ñu ko tudde, ndax ay nit Yàlla lañ ko tudde, mais am naa droit ne dolli lu mu def ñaaw na. Doomu sëriñ ak fu ñu lay askanalee, kàddu yu ñaaw yi nga wax ko, te Alxuraan nee na balaa ngaa wax dara na nga leerlu. Loolu moom boo jàngee it sa xam-xam des na. Te li ma ci gën a metti, bi mu koy wax am nañu toog ci opposition bi di ree, loolu rafetul. Ëllëg lii buñ ko baarewul, ëllëg ku fi toogati ëllëg lu ko raw mun nañ ko koo def. Xam nga lu ma la, nañ xam ne Macky kilifa la. Suñu xoolee suñu baaj yu baax ji, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Sëñ Muntaxa, da koo jox cër. Su demee Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Sy Mansour da koo jox cër. Bu demee Cenaba, Baye Assane da koo jox cër. Bu demoon tey kër maam Amadou Baro Njegéen, ah, suñu baay Sëñ Muniru da koo jox cër. Ah, bu demee Njaasaan dañ ko jox cër. Su demee Ñaseen, Maahi go Alaaji Sëñ Maahi Ñas da koo jox cër bu Baay Ñas. Mais kilifa diine yi mënuñu jox président de la République, dañoo war a xam ne ñu woon leen président mooy lan. Du foo toog rek wax ko lu ko neex. Te ñu ne yow nag kilifa nga, man de du ma jaar ci tur bi, du ma jaar ci tur yi ñu ko tudde, ñu tedd ñi ak sant bi mu bokk, ndax dama fonk sant boobu. Ndax tey Sénégal bu taxawee baax, sant boobu ñi ko defar, suñu maam jooju dafa dem duyi ca Gabon, amul luñ deful mook tubaab yi, mu liggéey lépp ba lépp rafet, mun a or yi nii, jël leen ngeen lekk. Ñu toog bëccëg nar kàmm, politique nar a yàq Sénégal. Te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane am na lu ñu waxoon, nañu sangat réew mi balaa réew mi sangat boppam. Te réew mi toll na foofu, billahi wallahi, réew mi toll na foofu. Taxaw rek ne carrément nañ fi jële ki fi nekk te jeexalagul. Élection lañ jëm, dañ bàyyi ba élection jàll.
Ñu déglu ko moo gën. Terewuñ leen dara, terewuñ leen dara. Mais nag moom président manqué na am ñu ko tontul. Amul de. Abdou Mbow, maa ngi koy ziar, moom lu am mu génn tontu wax. Mais PCA, kii, directeur généraux yi, ñi nga xam ne dañ leen kenn xamul kañ lañ leen fal, ñoo war a génn tontu, jàppale ko. Directeur yu am dooleen ci réew mi, mais doo gis ko wax. Loolu baaxul, man ànduma ci. Dama bëgg ñu wax, nañu wax, ñu bàyyi ndaw yi aussi defante ak ñoom. Ndaw yi ñoo mën a defante, ndaw ak ndaw ñoo mën a defante. Xam nga lu ma la, mais duñ ko lijjanti. Man li ñëw ci man par bis naan ma damaa mer ngir ma ne lu tax nga mer, mu ne doo leen jot téléphone, doo leen gis. Man leen ah, loolu de moom mooy jikkoy APR. Su ñëpp meloon ni docteur Pape Amadou Ndiaye, du lu mu doon sama xarit, toujours ma wax ko. Am na ndombal tànk, demal këram, doo fekk garde corps de. Demal bureau, doo fekk gendarme de. Te boo ko woowee jot ko. Idriss Seck, bu ko Yàlla indee, moo ngi def lu ko war, di ci ànd ak ñoom jatra. Mais président ndax am ñu ko tontul mooy yoon. Mais lii fi mu jëm baaxul. Ñu mer dañoo bari. Mais dolli moom lu mu def, man du ma jaar ci tur bi, wax naa la ko, ndax ormal sant bi mu bokk, dama ko ormal. Mais li mu def dafa ñaaw. Na nga xam ne président kilifa la. Fu mu dem, fu ñu ne tey président dafay dem, sëriñ boobu da koy jox cëram. Yàlla moo teral doomu aadama. Comme Yàlla moo teral doomu aadama, ak suma nag bokkul ñun ñi nga xam ne Yàlla moo ñu moom. Nga taxaw bëccëg ndar kàmm, ñu lay wax loo, ñiy toog di ree. Macky, yaa muñ, yaa muñ, Yàlla na la Yàlla jàppale. Ministre yi lay waxal, nañ gën a góorgóorlu, ubbi seen portable yi. Damay bañ li leen daloon ci élection locale yi dal leen. Lii ñoo ko mën a dindil seen bopp. Doo leen woo jot leen, du ñu taxaw ba romb la, ba taxaw romb la. Man du ma fen. Am na ñoo xam ne nag suñ ma rombee daañu gaare seen oto wàcc nuyu ma, bari na ci. Jatara o ma rombee dina taxaw nuyu ma. Maodo Malick Mbaye heure bu rombee dina taxaw nuyu ma. Su ma ko nee saa yi mënoo nga de, mu ne noonu yow sama grand nga. Docteur Ndiaye moom waxuñu ay waxam, soxnaa ma ngi ne boo demee da nga ko fekk mu toog. Ñi des nag Yàlla ma boole ñoom, ku mel ni Ablaye Dieye, moom laa àndoon coalition dem di leen dem di ko jàppale. Ba tey nag moom laa jàppale ndax sama nit la. Suñ ko soxloon rek ma ba, mais Macky moom du ma ko bàyyi. Abim Niang jàmbaar la, day jàmbaar bu wér. Xoolal lu muy def Jaxaaw. Ah, am na booy yoo xam ne bugg nañoo dugg, dañ leen a tànc. Ku mel ni booy bu Boubacar lii Menda, bu mu duggee ci moom, bu mu nee politique, sama loxo lañ ko teg, ma jël ko teg ko ci loxo, mu ànd sigil kees, mu ànd ñoom Ablaye Dieye liggéey, mu jënd ambulance jox ko waa koñam. Ba léegi moo ngi jaxasoo ak Mimi Touré. Mimi Touré bàyyi ko xel nag. Mais loolu mooy liggéey, loolu mooy liggéey. Ah, booy yi nga xam ne dañ leen war a ormal, jox leen cër. Booy Ousseynou Diouf war nañ ko jox cër. Parce que maa ngi wax ci jigéen ñi, ñetti jigéen. Ndey Fanjaay bu coxal moom, ñu ko Yàlla booleel muy compétir ak ñoom, ñooñu am Yàlla may na leen wërsëg, mais da leen a daan ci élection yi, mais amul dara. Adja Mbourou Dieng allié la ci Parti socialiste, amul dara. Madame Diop Sylla moo ngi ne, mais nañ leen bàyyi xel. Allié yi aussi nañ gën a góorgóorlu jàppale président. Man nag kontaanuma ci ñoom de, ndax waruñ toog nit ñi di teg président lu leen neex te kenn du wax. Loolu baaxul. Xam naa daal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Nañu góorgóorlu. Réew mi fu mu jëm baaxul, baaxul de. Mag ñi gën leen ngeen wax, kilifa diine gën leen ngeen wax, imaam yi gën leen ngeen wax, ngeen delloo nit ñi ci Yàlla. Nga xam ne Yàlla mooy joxe nguur, heure bu jeexee day dem. Nguur Yàllaa ko joxe, heure boo waree dem da ngay dem. Ana Senghor tey demul, ana Abdou Diouf demul, Ablaye Wade demul. Tey boo leen woowaatee nga ne kaay leen jot, luñ fi doyee? Senghor dem na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Gis nga soxna si, man sama wax du neex.
Lu tax sama wax du neex? Man su ma gisee lu ma war a wax rek dinaa wax. Damay toog di dégg man nag Yàlla ak yonent bi. Mais nañu kilifa diine yi wax lu ñaaw nañ moytu. Nit boo defee kilifa, boo nekkee kilifa diine du bari dañ la artul. Xam nga Thierno Alassane Sall moo ngi opposé, day opposé, àndul ak Macky, mais doo gis fu mu waxee loo xam ne dañ daan lii waru ko wax. Mais nañ ko moytu. Ëllëg booy wax lu rafet man ngay opposé, kenn mënu teen nit ñi opposé wax lu leen neex nag. Bu leen neexee sax buñ defoon kilo ceeb dërëm sax, buñ génnee ñu ne cher na, loolu opposant moo ko moom. Xam nga lu ma la, opposant moo ko moom, mais nañ génn waxal ko, jàppale ko, xamal ne ko liggéey na Sénégal tey. Sànce yi bari na, ko weddi da ngay dem Touba, Dakar doo taxaw Touba léegi su la neexee nga jóg fii dem julli ji. Xam nga lu ma la, crise mondiale moo am, nañ ñoom crise mondiale, mais buñ ko politiser. Tey bu taw tawee ndox dugg sama kër, sama waa kër taxaw na noonu dëkk bi Macky liggéeyul, fekk Yàlla la. Mais lu xew sama sa doom boo génnee sa oto da nga ne Macky la, mais Macky du Yàlla. Macky di feebar, Macky di dee, ah Yàlla yéex, Macky dina dem ba tële. Ngeen toog di lu nekk rek ngeen bugg koo wékk te amul ñu koy tont. Da ngeen di génn tontul ko. Xam nga lu ma la wax, Yewwi Askan Wi da ngeen di gën a góorgóorlu na lépp rafet. Man gis nga rafet, bari naa ci ay xarit, askan wi bari naa ci xarit. Ku mel ni maire Ousmane Diagne suma xarit la, am na kaa yoo xam ne day am ma woo ko mu réglé ko, kooku Yewwi la bokk. Mais politique bi munu yàq sama diggante ak moom. Ñi fi toog xaw ma leen, maire ville xaw ma ko, dama daje ak moom rek ci manifestation yi. Xam nga lu ma la, Birame Souleye sama jarbaat la, nijaayam léegi laa daje ak moom fii, sëñ Moussa Ndiégène, te ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba la saraxu maamam. Xam nga lu ma la, xaw ma sama jarbaat la, mais dama bëgg mu rafet, ne lépp rafet, na lépp rafet. Xam nga lu ma la, lu ñëw na nekk nga maire rek du lu ma neex def, ëllëg da ngay soxlawaat carte nit ñi. Man am na ñoo xam ne tey dañ doon jaay ci i dañ ñëw naan ma mais ñun buñ fi nekkee maire kat wax dëgg Yàlla maire yi fi ne woon daaw ñu fay loolu yi, mais léegi ñoo ngi fay lu ne. Ma ne ah ñoom ñoo falu. Maire bu mel ni Talla Sylla nag rafet xol ak yërëm dit dana jafe pour nga amati ko kees ak oyof dana jafe de. Mais mel ni Talla Sylla dana jafe am ndax oyof bu amul lum la jox sax mu toog woyal la nga bég mu dem yoonam. Soxna si nañ defaraat jikko yi, man jikko yi laa gëm ñu defar ko. Sëriñ si nañu xam nu ñuy communiquer moo gën, mais doo lii mun na lii yàqal na sëriñ bi loo xam ne du ko xam, ca kanam la koy xam. Te kii nañ teg lépp, nañ ko teg ci yoon balaa maa dee ñu daam procureur. Procureur lan lañ def? Ñoom seen liggéey lañ def, mais bu ñu fàtte procureur yi dañoo ragal Yàlla. Nga defee ne ñoom dañoo dof, danañu asaaloo seen alaxira. Xam nga alaxira nu mel? Ku dee nga defee nit bu dee rek nee nañu dugg nga àjjana. Nit ñi dee genn wàll gépp a ngi salle d'attente, kenn duggagul àjjana. Mais xanaa bu nga nag nga daje sa woon te bàmmeel daa xat, bàmmeel nii la rek ñu roof la fa, nit ñi woon la ginnaaw dem. Ah nga ñëw ay malaaka di xot suuf di la laaj, mais na nga rafetal. Ah man de adduna bi dara jaralu ma, dara jaralu ma may jëndee addina sama alaxira. Mag ñi lu ne nga leen di tegal ci teraanga ñu ne soxlawuñu. Sëñ Touba dafa amoon poos, sëñ Saliou toog naa ci kanamam nit ñi di ko jox xaalis bu daan nii di ko dégager, soxlawu ko.
Bi mu mel ne dégg nañu say kàddu. Suñu dernière laaj rek dañ koy centraliser fii ci diwaanu Thiès. Nan nga gisee taxawaay waa APR fii nii? Ndax booloo nañ booloo gi ñu war a booloo? Ndax élection yi ñu weesu muy élection locale yi, surprise amoon na fi. Gis nañ ni waa Bennoo dañ leen a dóor fii dóor yu metti, waa Yewwi Askan Wi di moins. Lan moo waraloon lool? Loo yaakaar ni seen ñàkk a booloo la wala?
Ñàkk ànd la. Bu ñu àndoon loolu du am. Te Yàlla mun nañ musal nag loolu, musal ñu Yàlla musal ñu loolu bañ a amati. Bu ñu àndul, bu Yeewi ñëwee yeewaat, mais bu ñu àndee ñoo man Yeewi. Man defal la calcul, Ablaye Dieye 10 000 et quelques voix, nga jël lu Ousseynou Diouf am ak Talla Sylla, wax ma la lu Bennoo am de, Ñoom lu ñu am boo ko dajale woon, ñoom ak Bennoo, daanaka dañuy ex aequo ak li booy Ndiaga Wade am. Ñooñu njabootu Macky Sall, lu Ndiaga Wade am, lu Ousseynou Diouf am, lu Ablaye Dieye am, ñii boo leen dajalee lu ñu am te Bennoo ñëwagul ak 15 000 yu Jatara am, xëjuñu ci ñoom. Il faut ñu juboo, juboo bi nekk benn. Ki nga xam ne moo yore tête de liste bi, il faut mu yombal këram. Waxuma yombalu ko de, yombal na ko ndax nit ñaa ngi dem di ko gis, mu gën a yaatu. Ndax séeréer la rek, jaamu tukulóor la, na tëdd tukulóor yi ñëw war ci boppam. Waaw, fii ba élection passée ñun ñooy buuram, muy Augustin Tine. Xam nga lu ma la, suñ ko defee Macky Sall dina taxaw féliciter Thiès, et puis mu jël affaire bi jox ko Idrissa Seck, mu ne jiital. Te Idrissa bu mu ñëwee ba tey moo ngi teg lépp ci yoon. Man damay déggante ak nitam yëpp, du Jatara, du Ousseynou Gueye, du Ousseynou Massiré. Xam nga lu ma, ñoom ñëpp laay dégganteel. Xam nga lu ma, damay wax ak ñoom. Maguette bi nekk ci Ousmane service de Sénégal te nekk ak maam Ousmane Mbaye, Mbaye magu Amadou Mbaye boobu, ñoom ñëpp maa ngi déggante ak ñoom. Nañu ànd APR, boo ñu àndee Thiès, loolu mooy sëlëb. Te gis nga, xam nga luy suñ jàngoro, du ñu ànd, ànduñu ba pare. Suñu problème spécial mooy téléphone yi ak rendez-vous yi. Nañu waxtaan te nekk ci benn Thiès debout. Buñ leen taxal, bañuñu APR ni APR di doxale à Thiès, loolu la ñu mer. Man booy damay waxtaan ak ñoom, du Basirou Sall, xam nga lu ma la, du kii ah Ndioba Sow, xam nga lu ma la wax, ñoom ñëpp, xam nga lu ma la wax, ñoom xale yu baax lañu. Kees Debout, Bàcc Seck bi nga xam ne moo nekk ak sëñ Muniru, ay xale yu baax lañu. Xale da nga koy woo di ko yedd, mais pas tellement ñun toog naan non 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 non. Ñooñu adu man de gëwuma ne aduna dina gudd tànk ba ñu taxaw ñu ne ñoom dañuy contre Macky, loolu du am. François laa dajal démb, François Fall, François Sall, dama dajal moom démb, mu ne xel xalaatul, man damay liggéeyal Macky. Booy yëpp dañuy liggéeyal Macky, booy yëpp nag, booy yëpp dañuy liggéeyal Macky. Mais problème bi ñoo war a yaatal. Ndax keroog dañoo jékki-jékki rek ñu ne docteur Ndiaye seet si na leen, seet si nañ ko. Xam nga lu ma la, booy Xaadim Samb bi nga xam ne moo yore caisse solidarité yu mel ni ñooñu, il faut nit ñi di waxtaan ak ñoom. Man kees, xam nga lu ma ci kii, bu ñëpp bawoon Macky, man du ma ko ba, du ma toog fenn nag ba xas benn nit Yeewi, aw ma jotam. Te bu ma sañoon Yeewi ci boppam ñëw dugg ci biir APR jàppale ñu, te loolu dama koy ñaan Yàlla.
Ñu dëgmal élection yi mu nekk le 31 juillet bii di ñëw, lan mooy sa message de paix en tant que coordonnateur mouvement religieux?
Waaw, nañu bàyyi lépp ci jàmm te nañu wër. Man maa ngi formé benn mbir, seeti kilifa diine yëpp, waxtaan ak ñoom, ñu wax ak seeni jaboot, ndax Sénégal yomb na réglé. Ndax kër goo gis, koo gis fii murit nga, maa tijaan, maa xaadir, maa laayeen. Ñu seeti André Gueye, waxtaan ak moom. Njaboot yi diine ji nañ seeti ñëpp, wax ak ñoom, ñu wax ak seeni njaboot, ñu dem ci jàmm, réew mi dal. Te réew mi problème couvre-feu bu mu amee fii doo bëgg génn, mais nañ ñaan Yàlla réew mi nekk ci dal. Mais bu ñu defee ne réew safaan mooy tax nga am pouvoir, loolu mënut a nekk. Xam nga lu ma la, nañu séq nekk jàmm. Man de maa ngi war génn wax ak ñëpp, ba ne woo leen seen njaboot nga wax ak ñoom. Di gërëm aussi axlu Baay Faal yi, ndax sama xarit lañ. Xam nga lu ak kër diine yi nekk Kees yëpp, bawuma kenn, bawuma kenn, ku ma lim ak ku ma limul, ba Xaadim Loo Gaydel di suma xarit. Xam nga lu ma la wax, dégg nga, Serigne Fallou Fall, gis naa xale yi dem fa Kees Debout, dem maam Cheikh Fall, sëñ Mbacke Fall, Cheikh Ndigal, ñëpp samay xarit lañ te dama seq ak ñoom. Ak kër sëñ Saliou Touré, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, muy mag ju baax, sëñ Saliou Touré. Kër Thierno Abou Dia di sama baay, fa laa jàngee alxuraan 1972, ma génn dem Fuuta. Baay Khalifa Kebe, Imam Matar Cissé, Thierno Djibril Wan, ah Cheikh Naama Aydara. Kees dafa am ay kàngam lu fi mag ñi def. Ah kër sëñ Ablaye Yaqin, kër sëñ Babacar Ngom, xam nga lu ma la wax, kër Thierno Alassane Diallo ca Jaxaaw, xam nga lu ma la wax, dégg nga, sëñ Assane Kane Nasru. Mais ñi ñëpp dinaa leen seeti.
Ndax ku ne day defar Kees te demoo wax ak ñoom doo dem. Man ñoom ñëpp daan si, ndax ñoom ñëpp jàppante na ak ñoom, am naa ñoom jàpp. Dégg nga, dinaa seeti aussi sama xarit bi nga xam ne moo tax ma ñeme lépp. Politiqueul nag, benn politique la yor, benn carte la yor, mooy carte Seydina Mohamed, mooy Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Même kooku dinaa ko ne dëkk bi tey am na lu la fi Yàlla defal, ndax ku mer boo ko woowee, boo ko yeddee mu baax. Yow it li kilifa yi am moom nga am, ndax sa alal bi nga ko amee lekk ko ba kenn, yaa ngi jàppale nit ñi guddi ak bëccëg. Dégg nga, waa kër Baye Alaaji Njaase Mbay, Baye kër Alaaji Nguuda Kayre, ñëpp dinaa leen seeti. Alaaji Ousseynou jiite dinaa leen seeti. Man Kees kilifa diine yëpp la amal jàmm, bawuma kenn. Dégg nga, kër Thierno Makhtar Tall di sama xarit bu Cheikh Omar Foutiyou Tall, Thierno Habib Tall, dinaa leen seeti ndax man fa laa bokk. Xam nga lu ma la day man Cheikh Omar day sama mbokk di sama maam ca booru Ousmane Jëm Fodio, histoire ñu koy wax Ousmane Dem Fodio bi nekkoon Nigéria, nekk Sokoto. Danaa seeti kilifa yëpp wax ak ñoom. Njaasaan nag ak Thiénaba ak Tiwaawoon, suñu waajur dafa nekk, dinañ wax ak ñëpp. Réew mi na am dal, te réew mi bu amul dal rek dañ naan ana kilifa diine, ana luñ mag ñi liggéeyoon. Te mag ñi duñ luy liggéey luy nax saay de. Sëñ Tuubaa daa dem géej daj lu ne, nit ñi ne ko waaw yow sëñ bi li nga daj fii, mu ne askan wee tax, te wàcc na ci ñun aka moo wàcc ñun. Sëñ Tuubaa li ko li tubaab yi lu mu do tubaab yi am tubaab yi tey ay sëtam la ñu raamal. Di gërëm aussi ñaari chef religieux bëgg nañ jàmm réew mi, mu Serigne Mouhamadou Kara Mbacké, di ko ñaanal aussi ak nomination bi ko président nommé, ndax boo amee sa njaboot it mu nekk ci ab dëkk, da ngay fexe dëkk bi am jàmm. Moo ngi koy fexe Serigne Mouhamadou Kara Mbacké. Di gërëm Nasir Dieng, barke démb lu mu def rafet na trop. Toog yàgg na diggante mag président, nee na gis na président di taxawal arabu fon yi, mu taxaw ne da ko jàppale. Ma ne Nasir kontaan naa, ndax nit aussi kenn du ragal péete. Man damay sant ñooñu, Yàlla defal leen jàmm. Kees warul am problème, réew mi warul am problème. Xëccoo nag bari na, ku ne yéene na nitam. Man mi yéene naa sama nit, mais nag man du tax ma ñaaw ak waa man naa fi toog ba tey kenn du ma ne waa Yewwi Askan Wi xas naa fi kenn du ma xas, aw ma jot bi. Di gërëm xale yi nekk ci biir APR yëpp, mel ni ñoom Assane Mbaye, ñoom Birane, xam nga lu ma la wax. Di gërëm waa kër Siré Dia, waaw ñoom it lu ñu dugg dinañ ma ko wax. Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura, bawuma kenn. Di gërëm sama xaritu bopp nag, kooku suma xaritu bopp la, muy Lamine Aïcha Fall ak sëñ Ibrahima Wade Mend. Man Kees ñëpp sama njaboot lañ, xam nga lu ma la. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, nañu rafetal APR. Sama mujj dajal na ngeen dajale xale yëpp, ngeen waxtaan ak ñoom. Xale yi amuñu problème de, dañoo gisul seeni baay. Macky Sall nga continuer encore audience yi, am na audience yoo xam ne demuñu, war nañoo dem. Ku mel ni ñoom Fat Kara, xale yi dañoo sonn ci APR, fexeel ñu dem ñoom ñëpp, jàmm na ñooy. Fexeel mu jaral aussi problème Thiès, boo munee wàcc si nga ñëw Thiès di nga ko def. Kene ba aussi li fa nekk diggante Abdou Ñing ak Talla Diagne dinañ ko dox ba Yàlla def jàmm. Élection lañ jëm. Di gërëm aussi Mamadou Thiaw, li muy def ci département, li muy def ci commune am, macha Allah. Di gërëm ministre Alioune Sarr, ni mu téye sama jarbaan Ndeye Fan Ndiaye, téye na ko lool, di nit ku baax, di sama xaritu xarit muy Idrissa Gueye. Yal na Yàlla def jàmm. Yéen it maa ngi ñaan Yàlla télé bi, yal na ko Yàlla def télé bu gën ci télé yi, ndax man fii laa am. Omar Sarr moo ma njëkk dëkk micro, te man site yëpp samay xarit lañ, ñëpp ku ma gis kii man aw ma détail ak kenn. Yal na Yàlla def jàmm, jàmm laa soxla, salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.